Buñ la boolee xale bu jigéen nga tëdd ak moom, am nañ information yi, am nañ certificat médical yi, am nañ lépp. Boo nee yaa gañe, boo fay toog di dem kaso. Aba Mbaye génnaat daal di félicité Mansour Faye. Barke Seydina Mohamed, audio yi mi ngi sama téléphone, audio yi mi ngi sama téléphone. Bi Mansour Faye di dem di monter ji xale bu jigéen bi, mi ngi sama téléphone. Mansour Faye dik xale bu jigéen bi passeport diplomate la ko dik ak kër, joxu ko passeport diplomate bi, joxu ko kër gi. Xale bu jigéen bi jël audio yi jox ma ko, ne ma wool ma Mansour Faye nga nappal ma ko. Jox ma ñaar ñetti numéro Mansour Faye. Boo leen bëggee ma won leen ñetti numéro yi mu yoroon, ne ma wool ma ko nga nappal ma ko. Daf maa def loolu ba pare dig ma. Ma ne xale bi jigéen li mu la def loo? Mu ne waaw, daf maa. Ma ne ko expliquer ma cas bi lépp, damaa bëgg mu leer. Jox ma cas bi, jox ma mu ñëw, mu jox ma lépp, mi ngi sama téléphone, ma denc. Mus naa ko fee wax. Kéba Mbaye, Aba Mbaye, xaw ma Aba Mbaye, coalition bi ñoom Diomaye defoon, Aba Mbaye moo gagné woon Saint-Louis, maire de Saint-Louis Aba Mbaye la woon. Mais dañ ko nax, dañ ko boole xale bu jigéen bu xees pecc. Maa ngi turu xale bi. Xale bi woo ko téléphone jour bi Sénégal doon entraîné ci terrain boobu, te kii ñëwoon fa, rastaman boobu, nu mu doon sax, rastaman boobu noonu, kii Maam Ngoo Gesaaka, Maam Ngoo Gesaaka. Jour bi mu ñëwee woon ca terrain ba, jour boobu Aba Mbaye moo xale bu jigéen bi ñoo àndoon jour boobu ñëw seetaan ci entraînement Lions yi. Muy information yu leer nañ, di ay audio, di ay vidéo, lépp ma téye ko sama téléphone. Mansour Faye dikk xale bu jigéen bi, trompé ko. Marème Faye Sall woo Aba Mbaye, mu génn def déclaration ne moom moo gagné. Balaa 2 heures de temps mu génnaat félicité Mansour Faye. Marème Faye Sall ne ko dañuy nangam taan sa ndey, yor nañ sa vidéo, yor nañ certificat médical, yor nañ lépp. Xale bu jigéen boo tëddee ba pare, boo dof dof loo kaso nga jëm, teggil sa tànk. Mu daal di génn félicité Mansour Faye. Billahi, audio, vidéo, photo, ñoom ñaar fu ñu àndee lépp mi ngi sama téléphone. Xale bu jigéen bi laa nax, di ko peek, di ko nax, di ko peek, di ko nax, di ko peek ba mu jox ma lépp. Dafa ne woon waaw, moom daf maa diggoon kër, dig ma passeport diplomate, joxuma ko, ma bëgg nga nappal ma ko. Ma ne ko ah, defal ndànk, defal ndànk booy. Xale bu jigéen bi mi ngi liggéey, du ma ko wane. Barke alxuraanu karim, am naa ko, du ma ko wane. Xale bu jigéen bi léegi jigéen la, daf ma ko joxoon pour ma sauver ko, du ma ko jël di bàcc ko ci réseaux sociaux yi, nekk ma genre boobu. Na këram tas, je m'en fous. Aba Mbaye bu Saint-Louis ak Mansour Faye, ba ci audio yi Mansour Faye di wax ci audio yi, di jëli xale bi, fi mu jëlee xale bi lépp mi ngi ci man. Ba ñuy waxtaan ba mu naan ko ana diw, di ko laaj turu jabar ji, lépp mi ngi sama téléphone. Man ku weddi, boo ma xamee ñëwal ñu toog ma tegal la ko nga déglu. Du ma ko envoyé kenn ndax xale bu jigéen bi dama koy bañ a wone, du ma ko wone parce que sutura daf ma ko yónnee woon pour ma nappal ko Mansour Faye pour mu jox ko li mu ko digoon. Passeport diplomate la ko digoon, passeport diplomate la ko digoon ak kër. Joxu ko passeport diplomate, joxu ko kër. Ma woo ko di ko napp, ma woo ko mu sone, jëlut. Mi ngi nii, audio la am. Ma ne ko kaay katt sa ndey, ñëw jàkkaarloo xale bu jigéen bi, jox ko yëfam, mbaa ma kalaate sa ndey. Xaale ma woon leen ko bu fekkee numéro bi demul. Xaale rek, non, du ma leen woon xale bu jigéen bi de. Audio bi ma envoyé Mansour Faye laa indi woon, ngeen déglu ko. Mais leen ma une minute rek ma won leen, man duma waxantu.
Sa bul tàggoo, demal. Man woowu ma la fi de, wax dëgg Seydina Mohamed. Yéen kulunaa yi de, man sax maa lay bloqueel sama bopp, dégg nga? Acca acca, demal tëddi, bul tàggoo, parce que ñi fi nekk dégg ñu ngi may déglu te duñ la tàggu. Xaar leen ma xool Mansour Faye, man maa ko yónnee audio bi. Lii numéro Mansour Faye la, Mansour Faye, maire de Saint-Louis. Gis nga, benn ngi nii. Gars yi, xool leen, daf kaa def mode boobu nga xamante ne day supprimer message. Moom la ko def mode boobu nga xam message bi day dem, moom la ko defoon. Bii tamit numéro am la, bii tamit numéro am la. Gis ngeen, le 31 octobre 2024, gis ngeen laa ko yónnee woon message bi le 31 octobre 2024. Boobu ñoom ñi ngi jeex doo ko jeexal nguur gi. Ma yónnee ko message bi ne ko joxal xale bu jigéen bi xaalis mbaa ma wili pande la. Léegi nag comme rëcc na, xale bu jigéen bi woo na ma, nee na ma naa ko suturaal, bu ma dugal vidéo yi, bu ma dugal audio yi, naa ko suturaal. Dama koy suturaal ndax jigéen la. Li ko ci dugaloon xaalis la woon, ndax nee na soutien de famille la. Comme jotul am xaalis boobu, buggu doon perte dix perte les teg, mu xalaatoon ne man bu jaaree ci man war naa mën a am ndam. Ma woo Mansour Faye, jotuma ko, ma bàyyil ko message da ko nangam taana sa nangam taani ndey nga dem jox xale bu jigéen bi xaalisam mbaa ma wili pande ci réseaux sociaux yi. Xale bi Saint-Louis la dëkk, Saint-Louis. Xale bu jigéen bi Saint-Louis la dëkk, xees pecc, Saint-Louis la dëkk. Mbay la woon. Moom nag dafa teel a daw, daa teel a daw ndax xam na li mu def. Moom sabañ sàcc na xale bu jigéen bi, am na preuve yi, dem na ki médecin, médecin bi defal ko certificat médical bi yëpp sama téléphone la nekk. Bugguma kaa wone damay bañ tur yi feeñ. Sinon bu leen neexee suba ma ñëw ci cas boobu, ma supprimer, ma dindi tur bi, ma dindi tur bi suba. Ma woon leen ngeen gis li ma leen di wax, xam ne man du ma waxantu, man du ma waxantu. Aba Mbaye ak Mansour Faye, Aba Mbaye coalition bi Sonko jiite woon moo gañe woon Saint-Louis. Aba Mbaye dil bi ko kii defoon Mansour Faye moo waral mu basaade, moo waraloon mu ne moo gañe ba mu yàgg mu soppeeku daal di joxe nguur gi. Xale bi am na feneen foo xamante ni fa la ko Mansour Faye dugal. Nee na ma nag naa ko dimbali balaa liggéeyam di yàqu. Comme jigéen la, moo ma ko joxoon, moo dem ba ñaan ma dinaa ko yërëm te Yàlla tax. Wallaahi wa rabbul kaxba, xam naa fi mu nekk, xam naa fi muy liggéeyee, waaye àdduna nekk ma wax ko kenn ndax daf maa ñaan. Dafa ne ma man lii boo gisee ma defal la ko, ma def ko mooy fi ma Mansour Faye dugal. Def loo ma lu bon, ma dem tëdd loo ma ak nit, ma tëdd ak moom, mu wut loo ma certificat médical, def loo ma nangam ba am ci nguuram, te man joxuma ci dara, moo taxoon ma jox la ko. Léegi nag fi li ma foogoon aw ma ko, mais am na lu ma am. Li ma am nag kus néew naa ngi jàpp ne man soutien de famille laa. Bis boo génnee affaire yi ak nouveau état bi dinañ ma dàq sama liggéeykaay. Xale bu jigéen moo ma wax lii, barke alxuraanu karimu kitaab bi, àdduna du neex ba ma génne ko, naa ko nëbbal, naa ko nëbbal, du ma ko génn mukk ndax jigéen la te def na loo xamante ne ni moom xam lu ñaaw la daal li ma mën a wax. Waaye lam def lépp xaalis moo ko ci dugaloon, xaalis boobu nag amu ko, mais man yor naa information yi. Foofu laa yem. À bon entendeur, salaam. Gars yi, ma ubbi micro yi, deux personnes, trois personnes dugg. Sama batterie daa bi xaale ma xool ba xam maa ngi ak chargeur. Bu ma yoree chargeur branché ko, bu ma yorul chargeur ma ñëw ñu tëddi ba suba. Waa chargeur baa ngi nii. Ok, kon gars yi mun ngeen def demande yi, ma ubbi micro yi ñu waxtaan. Duma leen jox fausse information, Lu ma leen wax takk ci téere réew mii, li ma fi xam bari na, ñi ma fa xam bari na. Yéen gars yi, yàgg ngeen maa déglu, ma leen di wax coup d'état orchestre ba ca laay bu kay foofu ba. Yàgg ngeen maa déglu de. Sénégal ñoo ma yàgg a dégloo ci côté bu nekk te xamuñu ki ñu doon déglu kan la. Fu ne nag, ku ne déglu na ma, fu ne déglu nañ ma fa. Du kay foofu rek laa doon waxee. Billaahi, ku ne déglu na ma te xamoo ma, fu ne déglu ngeen ma fa te xamoo leen ma, te ba tey doo leen ma xam. Suba sax mun naa sumi veste bii ma sol, sol beneen veste, mel neneen, di waxee feneen, te du kenn du xam maay wax. Suba, suba bu ma neexee suba ma sumi veste bii ma sol, sol beneen yére, waxee feneen, mel neneen, di wax te du ma taal sama image, te benn baat du ko niroog baatu morom ba, te lu ma la wax nit du ko dindi. Non, deuxième Adji Sarr, li tax mënu ma ko yoole, mi ngi liggéey te ñaan na ma, moo ma joxoon, dem ba ca biir mu jox ma di ma ñaan. Ñaan na ma, nee na bu ma ko dimbali, naa ko dimbali soutien de famille la. Billaahi, comme ñaan na ma, ma waatal ko ne ko du ma ko dugal, àdduna du neex ba ma def ko. Nan man bëgguma wili pànne nit, mais bu fekkoon tey jii nguuru Sonko jot na information, bëgg na jot information, ma jox ko ko de. Bu ko Sonko soxla woon tey, interpellé ma, na ma: "Ah, soxla naa xam loolu lu ci xew." Deuxième Adji Sarr bi ñu doon créé, ma jox ko information yi de, maa ngi ko denc. Denc lu ma ko kenn, bëgguma ko wane fii, mais bu ko Sonko soxla woon tey, pour ñëpp xam ne Adji Sarr bi complot la woon, créé waatoon nañ ci deuxième, de teg ko ci ndoddu Aba Mbaye pour jël mairie de Dakar, ma jox ko Sonko. Réseaux sociaux laay waxee te dinañ ci jot. Audio la, vidéo la, certificat médical la. Audio la, vidéo la, certificat médical la. Audio bu muy wax xale bu jigéen bi di waxtaan ak Mansour Faye, mu koy jëli ci oto, ak audio bu xale bu jigéen bi di waxtaan ak Aba Mbaye, ak certificat médical bi, ak le nom du médecin bi def certificat médical bi, lépp mi ngi ci affiché. Est-ce que yéen a may dégg? Audio la, vidéo la, certificat médical la bu médecin def, le nom du médecin mi ngi affiché, ñu bind, signé, caché, taj. Réseaux sociaux laay waxee, mbedd la, ñëpp a ngi dagg nag. Mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi YouTube, mi ngi fii, mi ngi Insta, mi ngi fépp. Bu ko Sonko soxla woon tey jii, ma jox ko ko tey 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 tey, woon ko lépp. Billaahi fenuma, wallaahi fenuma, taalaahi fenuma. Yor naa audio complot de Mansour Faye ak benn xale bu jigéen envers Aba Mbaye. Loo audio boobu, xale bu jigéen boobu ñu boole woon ak Aba Mbaye, moo tax bi waa coalition ñoom Sonko gagné Saint-Louis, Aba Mbaye génn def déclaration bi, même pas 2 heures de temps, Marème Faye Sall woo ko, saag ko ndey, ne ko boo toogee foofu kaso nga jëm. Xam nañ xale bu jigéen bi nga tëddee, yor nañu tous ces informations. Aba Mbaye reculé, daal di toogaat, defaat conférence de presse, daal di félicité ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye. Mansour Faye gañewul woon Saint-Louis, na wax ji leer. Bu ko Sonko soxlawaatee, bu ko Sonko soxlaa, bala ministre de la justice soxlaa, buñ ma woowee ma jox leen ko. Mais nag du ma ko publier fii parce que dañ maa ñaan. À bon entendeur salaam. Na ko ñëpp déggee ni deuxième Adji Sarr dañ ko doon créer Sénégal ca Saint-Louis, ci élection mairie yi fa xewoon, élection locale yi. Mansour Faye moo ko créé woon, jël benn xale bu jigéen bu rafet, xees pecc. Maa ngi photo xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi. Ah, ma teg audio Moussa Balla Fofana yi. Ok, maa ngi audio xale bu jigéen bi, maa ngi certificat médical bi médecin bi def, bu wane ne Kéba Mbaye laal tëdd naa xale bi. Maa ngi audio yi, maa ngi audio yi bu Mansour Faye di waxee xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bu xees pecc. Mën naa nëbb sax kanam gi, wan leen dënd beeg li ci biir. Moom moo ma ko yónneel boppam pour ma nappal ko Amadou Mansour Faye, pour mu fay ko xaalis bi mu ko digoon, mbaa mu jox ko passeport diplomate. Ma nax ko ba collectionné lépp. Bi diggante bi ma ko joxee, bi ma ko naxee ba mu jox ma ko, ak bi mu koy supprimer benn la. Fekk man ba ma ko joxee rek gaaw naa enregistré ko.
Jëlwee ko foofu sama page boobu, sànni ko ci beneen page. Moom supprimé na ko ci page am. Bu ma leen ko woon, doo leen ko gis ci page am. Mais man lépp mi ngi ci man, maa ngi ko denc. Mus naa cee wax nag, mus naa cee wax, mais du ma wone xale bu jigéen bi. Mais am naa information yi, te bu ko Sonko soxlaa ma jox ko. Foofu laa yem. Léegi ñu teg audio, ñu teg audio yi, gars yi, ñu teg audio mi, ñu déglu tuuti, gars yi, audio yi. Acca, ñu déglu audio yi. Bëgg ngeen a déglu audio yi, gars yi? Déglu audio Moussa Balla Fofana yi. Gars yi, sonn naa nag, wallaahi. Damaa wàcc tey, reer lak laa jaar, mooy bi ma sama doom ji di kalli kalli sama kaw, ma daw génn néeg bi ngir bañ kaa déranger. Téléphone bi nag daa vide, mais déglu leen audio Moussa Balla Fofana yi. Sonn moom def naa ko, wax dëgg Yàlla.
Man, je suis prêt à être son candidat. Ba livre bi moom, il faut que ma tegee ko noo xam ne su Ousmane nekkee candidat, ñu am, par exemple, supposons dans le mois d'octobre, Macky Sall ne trouvé na accord ak Ousmane Sonko et que accord boobu mu trouvé ak Ousmane, léegi Ousmane est candidat. Man septembre yi waruma def loo xam ne nit ñi dañ naan kii dafa doon wor. Donc man, il faut que Ousmane xam ne livre bi lire na ko, livre bi c'est un bon livre, cet ouvrage, voilà. Mais d'accord, livre bi, cet ouvrage est un plan sur la vision du président de Ousmane Sonko. Livre bi loolu lay doon. Et cette vision, c'est la vision du souverainisme africain qu'on théorise, qu'on explique. Ma toj loolu, toj toj toj, commencé jaay livre bi. Parrainage bi sax, bu fekkente ne on est sûr que parce que régler problème mu parrainage bi, il faut qu'on trouve une solution. Peut-être que man sax du ma régler problème parrainage, parce que bu fekkente ne Sonko 2019 bi Marius Sagna di lancé, ça va être espace bu ñu régler parrainage bi, ñu dajale foofu ay parrainage. Man mën naa bañ a feeñ ci affaire parrainage bi, parce que je dois avouer que trouver du parrainage livre bi, ça peut être compliqué. Loolu on verra après. Mais première phase bi mooy le livre, on s'arrête au livre et c'est un débat. J'ai fait def parrainage ci suuf, ñu def parrainage ci suuf. Ñëpp jokkal parti, ñëpp invite, tu invites tout le monde, tu fais un grand lancement. Quand tu vas faire des tournées ci suuf, tu fais des parrainages ci suuf, parrainage ci suuf, ci biir doo ko wax, mais tu fais des parrainages ci suuf, nga téye say parrainage ci suuf, mais doo luy publier. Mën nañ vente livre, stratégie vente livre, mais en réalité derrière vente livre bi, tu vas bâtir. Waaw gars, mais bon, on va trouver une solution. Mais l'idée, c'est de dire léegi nag. Kon nag il va falloir, parce que koy ñeme. Su dee man li ma wax ak Ousmane mooy Ousmane. Mais loolu xaw ma ko nag, il faut nga wax ma, ma xam. Parrainage yi, kan moo ko yor? Kan moo ko yor? Non, dama ne kan moo parrainage yi tey jii? Buñ ne Pastef am na parrainage, da xamal ne aujourd'hui Pastef ne peut plus lancer de parrainage. Pastef mënatu ko. Sonko 2024 boobu, yéen Guy Marius Sagna mi ko lancé, xamu leen moom ci lu mu nekk. Yéen ay risque, ma ne ay risque dong ngeen fi teg. Guy Marius Sagna mi ngeen wóolu, man wóoluwuma ko, wóoluwuma ko. Loo ci xam? Toog leen foofu di nelaw rek. Guy Marius Sagna, toog leen foofu rek. Yóbba ngeen lijjanti seen histoire de Sonko 2024 boobu, parce que dara leeru ci. C'est comme s'il est en train de travailler pour lui, parce que s'il le dit, ñëpp a ngi toog instant bi, ñëpp a ngi toog di xaar, te li muy def kenn xamu ko, kenn xamu ko.
Dégg ngeen de, Balla Fofana la. Quatre audio la, quatre audio la, dañ ko enregistré, quatre la. Léegi nag xaar leen balaa maa yeggali. Lii nekkul lu bees. Lii moom Balla Moussa Fofana ba mu ko defee ba pare, ki ko enregistré dafa joxe woon audio yi. Biñ ko woowee ne ko yaa def audio yi, mu ne waaw, man la woon, mais lii dama meroon ay expliqué. Ñu ne ko demal nga expliqué Ousmane Sonko li xew. Moom Mu dem di wax ak Ousmane Sonko, di ko wax audio yi, di ko wax erreur bi mu defoon ak ñoom seet. Ousmane Sonko ne ko: "Ah, loolu amul solo, garaawul." Daal di koy jël boole ko ci pouvoir bi, nommé ko. Moo demoon Touba ànd ak DG bu tudd Aliou Kébé, nekkoon Bordeaux, am kër Touba. Aliou Kébé boobu moom mii moo nommé Aliou Kébé ci ministère am, def ko fa DG. Ñoom ñaar ñoo demoon ci xalif général bi doon préparer élection 2029. Ñoom ñaar ñii la. Député, benn député bu dëkk Touba moo leen boole ak Ousmane Sonko. Ñii la Ousmane Sonko doon wax, mi ngi nii, kii la député bu dëkk Touba moo leen boole nag. Nga wax ji leer, damaa bëgg lépp leer, information source claire. Député bu dëkk Touba moo leen boole, fa laa yem, du ma wax tur, ñu yeggali audio yi. Non, du ma wax tur.
Man daal li ma wax daal leen la, livre bi day génn.
Man waxuma tur de, yéenay bind rek.
Dina comprendre la. Ah, en tout cas ma ne leen daal xam naa ko, il faut que tu intègres que ne dina am phase boo xam ne dinaa wut parrainage wala dinañ ma jox parrainage, dinaa déposer candidature, te boobaa Sonko du waxagum ne je soutiens Balla, waxagum. Mais loolu kay ñi ko war a xam dinañ ko xam, groupe bi yëpp dinañ ko xam. Loolu phase boobu foog mu am. Phase boobu nag nit ñi dinañ critiquer, dinañ saaga, dinañ xas, dinañ wax, parce que tout ce qu'ils verront, c'est j'ai présenté le livre.
Yaa la jox sama numéro. PV ma jox ko sama numéro.
Voilà, man tam c'est pareil, man tam foofu laa toll. Xam nga loolu nga wax, man foofu laa toll. J'ai fait mon discours sur le livre. Ensuite, diggante fin septembre, il faut que Ousmane wax lu leer. Livre bi, il est ok que il faut plusieurs candidats dont Balla. J'ai besoin de ça. Loolu il faut que ñu ngeen dimbale ñu mu wax ko, ñu mu wax ko ci septembre bi. Su commencé wax septembre, 1er octobre ma def déclaration de candidature. Je suis candidat aux élections présidentielles. Nana nii nana naa wax wax wax, j'ai mon parrainage, dugg na fii, génn fii, on va aller aux élections. Buñ ma laaj tu es le plan B de Ousmane, ma ne leen malheureusement, comme je vous avais dit lors de l'ouvrage, je n'ai pas de contact avec Ousmane. Il m'est impossible aujourd'hui d'échanger avec lui. En tout cas, j'espère qu'il considère que ce que j'ai fait est responsable. S'il ne pense pas à cela, c'est dommage. Mais en tout cas, moi, au fond de moi, ce que je fais, je le fais.
Moom la, gis nga photo ma ngi nii. Dañ ko enregistré.
Nit ñi dinañ xas, dinañ sax, dinañ saa nga kuul avancé sa avancé, bañ a wax lenn lu ñaaw. Des fois sax mën nga lancer ay pic, nit ñi yaakaar ne tu es vraiment contre Ousmane, nga baleen ci biir. Ñu déposer candidature yi, buñ déposé ba conseil génne liste.
Léegi benn audio bi jeex na, ñu dem ci deuxième audio bi. Ñu dem ci deuxième audio bi. Gars yi nag benn bi rek leen doon yor, man nag yëpp laa yor. Dégg leen deuxième bi.
Te Ousmane dafa commettre lu nga xam ne il a posé des actes illégaux. Lii yow laa ko mën a wax pour nga dégg ko. Ousmane a posé des actes illégaux, il a eu des propos insurrectionnels.
La ilaha illallah.
Politicien yàgg na ko wax, d'accord naa. Dañ koo tooñ, d'accord naa. État moo ko complot, d'accord naa. État moo njëkk a jalgati, d'accord naa. Waaye état bu jalgatee nga jalgati, état day effacé ay jalgateem, topp sa jalgati yow, tëj la ci kaso bi te doo ci mën dara. Te duñ ko atte léegi de. Def nañ juge d'instruction, def na li muy def, doon nañ ko mandat de dépôt, dañ koy bàyyi ci kaso bi.
La ilaha illallah.
Dem élection. Ki ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane.
Kuy ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane.
Ousmane kenn du ko juger ci diggante bi. Dans 6 mois kenn du ko fi juger.
Dans 6 mois.
Ndax accusation yi ñu ko def ay perpétuité, dañ ko war a tëj ngir dundam.
Dañ ko war a tëj giiru
Loolu lañ ko accusé.
Loolu lañ ko accusé.
Lii nii nit ñi mënuñ ko dégg. Lii nii nit ñi xalaatee wuñ foofu. Moo tax ma ne la ñi ko bëgg, ñi la bëgg ñoo lay dugal ci paan bala foofu naan Ousmane mooy solution. Kii perpétuité lañ ko jëmale.
La ilaha illallah.
Te Khalifa Sall bu fi toogoon tey
Ousmane Sonko.
Day def indépendance de la justice, bàyyi juge juge ko, te juge buñ ko jugé dañ koy tëj. Ndax effectivement dafa xeex ak nguur gi, xeex ci mbedd bi, Fight ak ñoom, xuloog ñoom, xeex ak ñoom. Daf ko def parce que amul woon choix. Amoon na choix, mais option boobu la jël.
Ok, deuxième audio. Ah, mu ñëwaat gars yi, bala doy na, des na ay audio de. Mu ñëwaat. Kii mooy Balla Moussa Fofana mi ñu def ministre. Kii la, kii moo demoon Touba ànd ak benn waay boo xam moom moo ko nommé, bu tudd Aliou Kébé DGM. Ñoo demoon ci xale fi. Mu ñëwaat gars yi, mu yeggaliku mala mu ma yemale ko fii. Ma yegg, mu ñëwaat gars yi, mu ñëwaat audio yi, mu ñëwaat. Des na ay audio de, mu ñëwaat. Yéen na ngay bindal ci commentaire yi, na ñëwaat ma yeggali. Mu ñëw, na ñëw. Da ngeen di bind rek ma xam ba xam yéen a ngi suivre am déet. Na ñëw, continue, na ñëw. Vidéo yi, wax leen rek, bind leen rek ma xam ba xam yéen a ngi may suivre am yéen a ngi bëgg a déglu ma la bëggoo leen dégg. Ok, beneen a ngi ñëwaat. Ok, ñu dem troisième audio, mi ngi nii.
Je prends mes responsabilités. Je sors mon ouvrage, je déclare ma candidature et je dis de manière officielle, cela fait depuis son arrestation, je n'arrive pas à avoir un accès avec Ousmane. Je ne peux plus avoir un accès avec Ousmane. Situation parti bi, xawma lu keneen di def. Je ne suis informé de rien. Il y a une semaine, en tant que membre du cabinet, on m'informe d'une coalition boo xam ne apparemment Ousmane me dit que ne il nii moom bokku ci, mais une autre personne me dit que ne bokk na ci. Donc condition yooyu man mënuma ci basé wu pour di xaar. J'ai décidé de prendre mes responsabilités. Je vais aller aux élections. Je le fais pour le Sénégal, je le fais pour le projet qu'on a toujours porté. Adviendra que pourra, adviendra que pourra. Ñi comprendre, ñi comprendre, ñi nga xam ne comprendre nañ dinañ comprendre, ñi comprendre comprendre ñu, et la vie continue.
Booy xaaral ma pare live bi ngay doog a woote waaye ngir Yàlla bul dagg, bul dagg. Sénégal yi dañuy déglu.
Ousmane Bu demee ba gis ne affaire baa ngi marché, mbir maa ngi dox, nit ñaa ngi koy topp, nit ñaa ngi may topp, affaire baa ngi dox.
Balla Moussa Fofana bi demoon ci xalif général des mourides ànd ak DGM Aliou Kébé de Bordeaux.
Non, Ki loolu moom saa waay, xam nga lan la, gis nga nit ki boo ñëwee taxaw, nit ñu xool la yërëm, ngay wax yoo xamante ne nii, ah, mënoon nañ laa critiquer, critiquer wuñ la, ngay def ay erreur yoo xam ne mënoon naa, man mënoon naa ko defal. Yàgg naa livre am yëpp laa lire, ñu bëri am naa ci ay analyse, je pouvais m'opposer à lui, je l'ai jamais fait parce que dama ne sama frère la, nit ku baax la, mi ngi porter un projet, su ma koy wax ci biir laa koy mu waxee mu ci biti. Donc ànd ak yow ci ngor, taxawu la ci ngor, nga ñu bind livre, nga jaay livre bi, xaalis bi yëpp ma bàyyee la ko, musuma laaj dërëm. Nit boo ànd ak moom da nga koy delloo li mu moom. Ma lay wax doo ma déglu, may muñ lu ma neex lu ma naqari, nga jël ay wën nga ak i puupa ñu ñàkk ñoo xam ne duñu tus, teg ko sama bopp bi, ñu ma puub bés bu ne, ma ne ci Yàlla da ngaa xamoon rek, mais di nga xam nga nar a dugg ci guuta, ma wax la lu dul deñ nga dugg ci. Ah, buñ tollee ba fii nag da ngay mën a wax ak nit ñi, wala nit ñi nag xam ne ah, fi ne nii moom nañuy seet li gën pour ñëpp ñu def ko. Et en allant aux élections, je ne le fais pas contre Ousmane. Daal fi mu ne nii moom, il y a trop de choses. Man, j'ai renoncé à ma nationalité canadienne. J'ai mis li ma dugal ci xaalis ci lii, kenn xamut nu mu toll. Dama ko gëm, dama gëm ne sama destin la. Yow yaay hésité, ñeneen ñooy hésité, mais man hésité wu ma de. Man ba ma paree du tey, ba ma paree du tey de, ba ma paree du tey. Nit nag nit. Non, dina metti kay. Loolu Abbas Fall moom saa yi ku la ci woo moom.
Ok, déglu ngeen ñaata audio gars yi? Yéen déglu ngeen ñaata audio? Déglu ngeen ñaata audio? Benn audio rek moo fuité woon, gars yi di ko wane nii. Dégg wan naa leen ñaata audio? Trois. À suivre demain, yeneen trois dina ñëw, muy six audio à suivre, parce que 3h22 yàgg na bi live bi commencé. Wax naa ba mar, sonn naa, ci mbedd mi laa nekk, dafa xaw a sedd. Maa ngi bàyyi sama doom mi ngi nelaw ca kër ga, soxna saa ngi tëdd, maa ngi nekk lépp pour le Sénégal. Indil naa leen trois audio pour Balla Moussa Fofana, dinaa leen indilaatal trois suba, muy six audio. Xaar leen ma suba. Ñii jaruñoo suturaal, ñii la Jomaay nekkal ci réew mi jamono jii. Kulunaa yii ñooy jiite ba tey, kulunaa yii ñoo fi nekkoon démb, nekkaat fi tey.
Léegi nag lii remaniement jot na pour ñun tamit ñu def, ni ñu koy waxatee sax, administration Joe Biden comme ni mu ko defee. Ñun tamit jot nañu def administration Ousmane Sonko. Administration Ousmane Sonko mooy lan? Mooy ñu faxas képp ku musoon bokk ci kulunaa yi, andiwaat waa Pastef yu bees yi, ñu liggéey réew mi comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Nee na boo tegee sa projet ànd ak ay nit, gouverneel ak ñoom. Du ñu nangu def co gouvernement, co gouvernement du ñu ko nangu. Xoolal kulunaayam bii rek ñëw naa ma yaa dàq fen. Damaa duggoon ci benn groupe nag di ko fa wax, am ñu ñëw naan ma da ngay indi information yi di ko faral ay nitam, ndax koo gis am na nitu boppam. Ñu ñëw di ma attaqué. Man dama am nu may guerre, am technique de combat, am tactique de combat, am stratégie de combat. Toujours bu may xeex damay yónni premier GV. Damay am mission bu ñuy wax mission binôme. Binôme, c'est deux hommes. Bi-homme, c'est deux hommes avec mission complémentaire. Kenn ki day njëkk a ñëw def utiliser le terrain. Am ñu ñëw di yuuxu: "Wuyaay waay, wuyaay waay, da ngay fen, da ngay fen." Ma dem andi li nga xam mooy deuxième GV, ne ko kaay nga def éclairé. Xam nga kee moo def utiliser le terrain. Gars yi di yuuxu: "Wuyaay wooy." Ma indi éclairé, mission éclairé, c'est éclaircir. Ma andi mission éclairé. Ngay kelli kelli, ma indi équipe choc. Li may wax, militaire yi xam nañ ko, policiers yi xam nañ ko. Équipe choc. Ngay kelli kelli, ma indi équipe feu. Ngay kelli kelli, ma andil la li nga xamante nii moom la ñuy wooyee section. Ngay kelli kelli, ma andi la brigade. Ngay kelli kelli, ma andi la compagnie. Compagnie nag kum dal sa kaw yàqu nga. Man nii laay guerre. Man du ma peeg. Man bu may ku may geeral, bu ma paree ci yow da ngay noppi tëj sa gémmiñ. Aliou Kébé ak Balla Moussa Fofana ñoo demoon ci xalif général des Mourides. Député bu sant dëkkate bu du ma ne sant, député bu dëkk Touba moo leen kalaate ak Ousmane Sonko. Député bu dëkk Touba, du ma wax turam, du ma wax santam, moo leen kalaate, moo leen boole, moo leen gis, moo dem ci Ousmane Sonko ne ko gis naa diw ak diw ñoo demoon ci xalif général des mourides. Ok, fa laa yem. Léegi nag kum neex nag interprété ko nu la neex, kum neex jiñ ko député bu la neex, waaye daal li ma la mën a wax mooy député bu dëkk Touba moo leen booleeg Ousmane Sonko. Man boo tudduma turu kenn, du ma ne kii la, du ma ne kee la. Député yi daal Touba ay député nga fa woon, bu dëkk Touba moo leen boole. Waxoon naa ko ci benn groupe, am ay xajam yu ñëw naan ma da ngay fen, del wax information yu leer, yoroo dara. Fekk maa ngi denc ay audio yoo xam ne six audio la yuñ ko enregistré muy wax ci Ousmane Sonko. Lii nag nekkul lu récent, avant élection yi la woon. Boobu yor naa ko, maa ngi ko denc. Tudduma turu kenn, booy set, waxuma kii la, waxuma kee la. De toute façon ki leen gis député la, Touba la dëkk, moo woo Ousmane Sonko ne ko am na ñaar ñu fi ñëw ci xalif général des Mourides ne dañuy préparer 2029. Nga dégg journaliste yi naan benn directeur ak benn ministre, ñoom ñaar nag ñoo bokk cabinet. Directeur bi moo nommé ministre, ministre bi moo nommé directeur bi. Ministre bi mooy Balla Moussa Fofana, directeur bi mooy Aliou Kébé, Aliou Kébé bu dëkk Bordeaux. Te Aliou Kébé boobu ngeen di dégg am na dossier juridictionnel fii en France, ñu daan ko, mu war a fay ay millions, te ñun waruñoo ànd ak sàcc. Dossier am sax boo leen bëggee ma wax ma won leen ko. Dafa def piratage de, déglu leen ma de, piratage de données personnelles u benn médecin boo xamante ni taalibe sëñ Béthio la. Benn médecin boo xam ne taalibe sëñ Béthio la, la sàcc ay données personnelles am, ubbi ci entreprise am. Ñu dem ci justice, justice daan ko, amande ko xaalis bu bari. Justice su France moo ko daan, amande ko xaalis bu bari. Dossier boobu mi ngi sama téléphone. Aliou, le directeur Aliou Kébé nommé par Moussa Balla Fofana, moom ak Moussa Balla Fofana ñoo demoon Touba.
Ab député bu dëkk Touba moo leen booleeg Ousmane Sonko. Fii laa yem, tudduma turu kenn nag. Déedéet, du Xaadim, du kooku. Médecin boo xam ne taalibe Sëñ Béthio la, la doon liggéeyal, sàcc ay données personnelles am, ñu dem ci justice, ñu daan ko ci, amaan na ko millions yu bari. Te Pastef du ba ma junjee dossier bi la woo Gas El Salvador. Moom moo woo Gas El Salvador, moom Aliou Kébé moo woo Gas El Salvador. Mi ngi may dégg, la activiste la comme man, liveur la comme man. Gas ñëw France, fekk ma Château Rouge, woo ma ba ma ñëw, mu ne ma Aliou Kébé moo ma yónni ci yow, nee na dañ kaa fal, nga dimbali ko ngir Yàlla, nga dimbali ko ngir Yàlla. Gas El Salvador, je cite son nom, ne ma Aliou Kébé nee na dañ ko fal, nga dimbali ko ngir Yàlla, nga bàyyi noonu. Dossier juridictionnel bu mu am Europe, ñu daan ko, amande ko ay millions, mi ngi samay loxo. Ousmane Sonko, kenn du ànd ak moom di sikki sàkka ay mbiram. Ousmane Sonko walliw la, walliw, walliw laa wax, walliw. Walliw nekkul koo xam ne da nga koy gis muy wër di ñaanalaate. Walliw mooy ki Yàlla may. Walliw mooy ki Yàlla may mu mun a xam mbaa mu am ñu ko mën a xamal lu mu xamutoon. Man maa ngi toog Europe, des centaines de kilomètres au Sénégal. Wax leen ki demoon Touba, ne leen dafa am ku ko boole, ab député moo ko boole, mais waxuma leen turu député bi. Ne leen kii moo demoon Touba ak directeur am bu ñuy wax Aliou Kébé. Aliou Kébé moomu moo yónni Gas El Salvador ba France, mu ñëw France, mu woo ma téléphone. Man Gas mi ngi may dégg de, du nangu ma tuumaal ko. Ne ma Aliou Kébé moo ma yónni ci yow. Gas El Salvador, je cite son nom, moo ñëw ba ci man, woo ma téléphone, ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi nii di ñibbi. Mu ne ma dama laa soxla. Ma ñëw, mu taxaw, ma taxaw, mu ne ma Aliou Kébé moo ma yónni ci yow. Moo tax gis nga benn kulunaa mala kenn kuy sikki sàkk mbirum Ousmane Sonko, buñ la falee, bu ma yoree say dossier dana génn. Du ma njar samay information, samay information du raté. Léegi jox naa leen rendez-vous suba, ma génne laal leen yeneen trois audio. Six audio la, won naa leen trois, dinaa leen wonaat trois suba, muy six audio. Gis naa nag benn bu fuité, gars yi di ko partagé ci groupe bi, benn rek moo fuitoon. Man trois laa leen won. Suba naa leen indi laat trois. Xaale ma tegaat trois yi, bu jeexee ma tëddi. Il est 3 heures 30, Sénégal ñu ngi ci 1 heure 30. Ok, suba 22 heures, 23 heures heure de Paris, 20 heures heure de Sénégal, dinaa leen indi laatal trois audio Moussa Balla Fofana. Wax naa leen ne leen kii nga xamante ni moom mooy professeur Omar Diagne, wax naa leen li ko jëlee palais. Boy no, waaw. Boy, damaa nekk live de, boy, nga may wax waxi dof. Non, non, bàyyil ba pare, maa ngi dugg si, sama téléphone daa vide. Ok, sama famille rek ñoo may woo heure bii, ña nekk Canada, ña nekk fee, ñu def si appel groupé di wax waxi dof. Suba dinaa indiwaat trois audio. Boo fa jugee, Cheikh Omar Diagne, waaw, fa laa nekkoon, n'est-ce pas? Cheikh Omar Diagne, ba ngeen xam lu ko jëlee palais, ba ngeen xam lu jëlee Cheikh Omar Diagne palais ba muy songu Ousmane Sonko ba léegi. Te Cheikh Omar Diagne d'ici fan yu néew day créer parti boppam, parti boppam. Cheikh Omar Diagne d'ici fan yu néew di ngeen dégg ne créer na parti boppam, parti boppam. Wax naa leen ko nag ngir Yàlla, bu amee na Sénégal yëpp daw si waat ñëw ci émission na ma doo nit. Mi ngi préparé créer parti boppam, Cheikh Omar Diagne. Bëgg ngeen a xam lu ko jëlee palais? Bëgg ngeen a xam lu ko jëlee palais?
Ok, il a déjà son parti, merci. Ba tey ba ngeen a xam lu ko jëlee palais. Gars yi, da ngeen may bindal wii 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 wii, ma xam ne yéen a ngi koy suivre. Ay Idi Missionnaire ni muy fanaanee palais, ay Idi Missionnaire ni mu dëkkee palais. Ay Yàlla yaa ma dimbali, ma dëkkoon fa démb, dëkkaat fa tey. Yàlla rek ma dimbali, ma dëkkoon fa démb, dëkkaat fa tey. Ok, ñu dem. Cheikh Omar Diagne, Jomaay dakaa wóolu, yóbbu ko palais. Cheikh Omar Diagne nekkee fa doxaan gu metti, doxaan gu metti la nekkee woon palais. Doxaan fa ñetti jigéen, ñetti jigéen la doon doxaan biir palais. Ñoom ñetti jigéen ñi, ñaareelam bi mu takk tout récemment, biñ koy dàq palais, palais lay liggéeyee. Ñaareelam bi mu takk tout récemment, ñaareel bi palais lay liggéeyee comme moom. Mu doxaan ñaareel bi, doxaan fa ñaari xale yu jigéen, ñuy ñett. Ñoom ñett ñëpp ñu dem ba xam ne ku ci nekk ci ñoom moom dalay doxaan. Ñuy xuloo biir palais, di teesante, andi fa coow lu rëy biir palais. Diomaye Faye yëg ko, Diomaye Faye yëg ko, mu dem ba toq ci nopp Diomaye Faye. Diomaye Faye daal di koy dàq. Billaahi wallaahi taalaahi wa rabbul kaxbati, Yàlla seedeel li may wax, man sa jaam bi, bu ma dee Yàlla nga ma lakk, may njege naa samay loxo ndi joor. Dara jaral lu ma fen ci àdduna. Lii moo jëlee Cheikh Omar Diagne palais, du leneen. Ñett xale yi jigéen la fa doon doxaan. Jabar jim takk ñaareel ak ñaari xale yu jigéen, ñoom ñett la doon bokkandoo di doxaan, ñoom ñett ñëpp ci biir palais, nekk woon fa doxaan gu metti. Doxaan gu metti la Cheikh Omar Diagne nekk woon palais, ba ñett xale yu jigéen yi ku ci nekk yëg ni Cheikh Omar da lay doxaan. Ñuy xuloo ci biir palais bi, xuloo bu metti ak teesante. Diomaye Faye yëg ko, mu toq ci ay noppam, mu dàq ko, mu mer. Moo tax Cheikh Omar Diagne fu mu nekk jamono ji Sonko du fa set. Waaye nag gëm leen, ku gëm baax na, ku gëmul baax na, kum neex neel damay fen. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na, kum neex neel damay fen. Mais Yàlla laa jël seere ki li may wax. Lii moo jëlee Cheikh Omar Diagne palais présidentiel Macky Sall. Te bi mu takkee ñaareel bi, toog na 3 weer, déggal astafurlaa, 2 weer yoo xamante ni demul kër aaw bi. Ba aaw bi woote di wër wàllu. Jour bi aaw bi di woote di wër wàllu, jour boobu mi ngi fekk Cheikh Bara Ndiaye à Paris. Paris, xam nga moo Cheikh Bara jubóowuñ. Jour boobu mi ngi fekk Cheikh Bara Paris ci sama kër. Mooy photo boobu ngeen gis ma dugal. Photo boobu ngeen gis ma dugal, man ak Cheikh Bara ak sëñ kii Mbàkke, kooku sant Mbàkke. Am na photo bu ma dugal, ma sol benn blouson nii, wane ginnaaw, ma taxaw ak Cheikh Bara nii, taxaw ak kee kii as sëñ Assane Mbàkke. Sëñ Assane Mbàkke laa taxawaloon ak Cheikh Bara. Sama kër la xewee woon loolu may wax. Jabaram woote di wër wàllu. À bon entendeur salaam, wax ñu yegg dafa ko moom. Ki mu woo, ki mu doon waxal jabar ji pour mu wut wàllu, bi kooku di waxtaan ak moom pour jabar ji delluwaat yëpp, maa ngi pour mu delluwaat kër aawa bi yëpp, maa ngi au courant de ça. Ma noppi. Kon na leen leer yéen ñëpp ne seen professeur bi ngeen di wax professeur, am ñenn ñu bokkoon Pastef di ko xaw a défendre, ay commando bàyyi di génn fii di ko défendre. Li muy woote ki diine yëpp, Yàllaa ko weer. Billaahi, ab ay taat moo ko jëlee pale, taat, taat, taat ko jëlee pale. Man maa ko wax te wallaahi maay njëgënaayoo. Man la ñuy muur 7 mètre percal. Man maay dajeeg malaaka mawti, maay dajeeg mulkiir, maay dajeeg nakiir. Man la ñuy laaj ana maa rabbuka, ana maa diinuka, ana maa kitaabuka. Lépp lu ma fi waxoon te du dëgg, man la ko Yàlla di laaj. Ku wax, ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Lépp lu ma fi waxoon te du dëgg, man mii la ko Yàlla di laaj. Lan moo taxoon nga wax lii? Tooñoon nga kii, kaay liggéenti ko ak moom.
Doomu jullit laa, ki jullit laa judd, ki jullit laa yaru, jàng naa alxuraan. Ba ma waree jàng alxuraan, jàng naa ko, xam naa sama diine te maa ngi koy pratiquer. Du ma wax ci ay caaxaan, du ma wax lu ma amul information yu ma ci leer. Taat moo ko jëlee pale. Ñett xale yu jigéen la fa dégg, jabar ji a ñaareel bi ak ñaar, muy ñett, ñuy xuloo sa palais ba. Biir palais présidentiel ñu fay xuloo mbirum taat, mbirum joobu rëy. Kii naan man lay soosal, kii naan kii man lay soosal, kii naan man lay soosal, ñu ko fay raak. Diomaye Faye yëg ko, daa di koy yenal, takkal ay bagages am, dàq ko. Laaj leen ko lu ko jëlee palais. Nee leen ko Idrissa, nee lu la jëlee palais. Bis bu génnatee di wax, nee leen ko un patriote, bu leen ko wax activiste, dama activiste bu nekk ba biir Paris. Nee na ñu laaj la journaliste sénégalais yi, il faut que tamit ngeen nekk ay nit. Da ngeen koy woo lu mel ni genre confrontation, ne ko daal dañ lay poser question, ngeen di jël suñu yi information, ngeen leen kiy poser question. Laaj leen ko lu ko jëlee palais. Booy nga ne ndax Sonko moo tëddee Adji Sarr? Man maa tëddee sa yaay, man maa tëddee sa yaay. Yow loolu nga doon laajte, tontu naa la ci question baa ngi noonu. La réponse est claire et nette. Ok, man tëddee naa sa yaay, dégg nga? Comme question boobu nga doon laajte, loolu looy tontu bi. Ok, yow tamit loo posé waat yow, ma tontu question yi doog a tëj balaa ma leen di bloqué. Kon Pastef taat moo leen sonal quoi. Waaw, yow de sa baay taata ko sonal ba mu biiral sa ndey, ba nga juddoo sa biiru ndey, ci taat nga jóge yow. Ok, ma tontu la yow zo. Aca gars yi, posé leen question reewande yi rek, ma tontu leen reewande, ma tëjee ko live bi. Ok, maa ngi fi léegi nag, tontu question laay def. Ok, posé leen yéen ñu réew kulunaa yi, posé leen. Xam ngeen reewande ceebu jën la, kër goo dugg fekk ko Sénégal. Nit ñi dañoo denc seen reewande. Nit ñi ñoo denc seen reewande. Ok, déedéet, du ma bloqué de, damay tontu. Live bi jeex na de, jeex na, jeex na. Damay tontu nag, damay tontu. Reewande moom ceebu jën la, da nga ciy denc rek, da nga koy denc rek. Kee yor bu mu ne fàngam di ko wone. Déedéet, ridicule ma de, ridicule ma de. Reewande ceebu jën la, ñëpp ko def. Sénégal kër goo dugg dañuy saaga ndey. Lii sa doom sax da nga koy xool nga ko day ma nangam taan sa ndey. Paa day saaga ndey, mère day saaga ndey, kilifa day saaga ndey, ñëppay saaga ndey. Reewaande ceebu jën la boo xam foo dugg ci Sénégal fekk ko fa. Da nga koy mën a am rek denc ko, mala nga am ko rek wone ko. Ku réew rek fii nga may fekk. Aja question yi du ñëwaat de, du ñëwaat de. Ku ñëw ma tontu la. Ku respecté wu sa ndey rek kaay saaga ndeyu jàmbur. Ku ñëwaat rek ma tontu la. Ku respecté sa ndey doo saaga ndeyu jàmbur. Wax ba ma fi dalee wax ba léegi, déggoo leen fi benn yoon ma saaga ndeyu jàmbur. Doo leen ma mës a dégg ma wax saaga ndeyu jàmbur. Doo leen ma mës a dégg ma wax saaga bàyyi jàmbur, ndax am naa respect boobu. Man yaree nañ ma loolu. Man mbedd mi yaruma, man kër laa yaroo. Am na ñu mbedd yar, mais man mbedd yaruma, man ci kër laa yaroo. Ba ma waree jàng, ñu dugal ma alxuraan, ma jàng. Ba ma waree dem école, ñu yóbbu ma école, fayal ma école privée, ma jàng. Ba ma waree bàyyi jàng, ma bàyyi jàng. Ba ma waree liggéey, ma dem liggéeyi. Dañ maa yar. Du ma wax naa fi ba mu jeex, kenn déggul ma saaga. Ay kulu naa ñëw fi si sama live, dégg may wax ci Ousmane Sonko, sama mbëggeel ci moom, ñoom ñu ñëw di saaga. Ma tontu leen rek, ña ma fi tontu ñëpp dem nañ, kenn du fi bindaat. Kuy bind rek maa ngi lay xaar, am naa sa tontu. Kon gars yi, wasalaam, ma ubbi micro yi. En attendant, mi ngi ma desee 24 %. Branché naa téléphone bi, deuxième téléphone bi laay branché. Suba dinaa indiwaat trois audio. Balla Moussa Fofana ak son DG Aliou Kébé ñoo demoon foofu. Indi laa leen trois audio Balla Moussa Fofana. Suba dinaa leen indilaatal trois audio Balla Fofana. Ok, nii la demee. Moo laa ñoo bokk ndey ak baay. Ok, gis naa nag ñu may collègue moom lu neex waaye waxal, mënumaa bañ ko ma saaga ndey du taqe fenn. Sama yaay du dox mu ko bañ ne ko eh diw daggaloon na la, fii la nekk ci yow. Ousmane Sonko mënul bañ ñu saaga ko ndey. Segam yonent Yàlla Muhammad gën di mindeef la am ñu ko gëmul di ko saaga. Segam Yàlla mi sàkk ñëpp la am ñu ko gëmul di ko saaga. Mënumaa bañ ko ma saaga. Moo tax man du ma tontu saaga. Waaye nag am naa ki nag ab tuuti reewande gu may denc.
Ni ma amee yarteef, noonu laa amee réew gu ma denc. Fooyum dóore fayoo ko yàq. Fooyum dóore di foo rek jékki-jékki tàpp ni kee tëll, bu tourné na la bëpp, xamal ne daa fayu, daa foo ba dangaa foo ba dóor ko mu foo ba fayu. Am naa ki tuuti gréewande gu Sénégal yëpp am, Sénégal yëpp tuuti gréewande gi ñu am, man mii am naa ko, dama koy denc rek, waaye bis bi moo ko génnee ñu xam ne tamit damaa réew ni ñëpp. Ceebu jën la rek, kër goo dem fekk ko fa midi ñu taaj ko fa. Ok, kon gars yi ñu ngi ubbi micro yi, ku bëgg a def demande na def demande, ñu waxtaan. Li ma fi wax yëpp leer na, déglu ngeen ko, xam ngeen ne li kiy dëgg, xam ngeen li kiy fen. Yàlla indi na jàmm ak salaam, Yàlla jàmm ji yàgg sax fi dàkk, Yàlla Ousmane Sonko ak Diomaye gën a juboo. Li ñu am, li ñu soxla ci réew mi, Yàlla na antu te am ci barke Seydina Mohamed. Képp nag ku soxla information bu leer bu net, boo ñëwee ci man di nga ko jot, te duma ko njar, te duma fi fen. Man mun naa waat ci kaamil bu ñu ma ko tegaloon, ma wax fii ba jóge fi, li ma leen fi wax gum yëpp amul lu ma fiy fen, amul lu ma fiy fen. Li taxoon Ousmane Sonko génn, quatre choses la, wax naa leen ko. Ñuy wër ci télé yi di saaga ndeem ak baayam, ñu ne cell, kenn waxu ci. Remaniement ministériel, parce que ñoom Jean Balla Moussa Fofana gii ñoo jiite réew mi, muy deux. La fondation des dames du président de la République, muy trois. Le quatrième, c'est la justice sénégalaise. Quatre yii moo taxoon Ousmane Sonko génn wax ak sénégalais yi. Du lu weesuwul dara, weesuwul quatre yii ma leen wax. Te quatre yii boo leen xoolee parole am yëpp, ñeent yii la wax. Dem ba toll ci ne boo mënta gouverner, joxuma gouverner. Coow li amoon na, ma def publication ne leen El Malick Ndiaye quitté na Paris. Journaliste yëpp reprendre ko, benn journaliste Sénégal amul information. Information boobu ci man mii la jóge woon, maa ko publier woon, mi ngi sama page. Ni ma ko bindee woon rek lañ dagg nii rek, dindi sama tur, publier ko, revue de presse di ko wax. El Malick tey yii Paris la ko woon fekk. Événement bi tey la woon, événement bi taxoon mu jóge Sénégal tey la woon, le 14 tey jii la woon. Ñu woo ko foofu pour mu ñëw fekkee. Démb samedi la méga show bi commencé ba dimanche. Khalife général des mourides woote dox ci jàmm. Ma bind ko tey à 18 heures heure de Paris, 22 heures heure de Paris, Diomaye Faye génn. Nii la demee. Benn information du ma réer, te lu ma ci jot ci lu bees naa leen ko jox. Yàlla na jàmm di sax, Yàlla na réew mi sax ci jàmm, Yàlla na Sénégal dàq fépp fu waay di wuti, Yàlla na Sénégal dàq ba ñun ñëpp ñu ñibbi. Dëkkuñu fii, dañoo root si. Mu fees ak mu ñàkk fees, ñaan nañ Yàlla yenn suñu bagage dem Sénégal, bokk ci ñay liggéeyee réew ma. Ndax ba muy metti démb ñu ngi fa doon liggéey, kon tey bu neexee tamit ñaan nañ Yàlla dellu fa di fa liggéey. Kon amin yaa rabbal alamin, Yàlla na Yàlla def jàmm bi jaay Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii laay ñaan, Yàlla na jàmm am ci diggante Diomaye ak Sonko ba faw. Ok gars yi, kon ma ubbi micro yi. Kum neex nag nga dugg saaga, kum neex nga dugg wax lii nga bëgg a wax, mais man garaaw dinaa ubbil ñëpp micro bi, duma bloqué kenn. Foofu laa yem. Gajaga, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Idi.
Yàlla nga yàgg a sant.
Amiin, yaa ngi am jàmm lu bari.
Sant Yàlla bu wër.
Waaw, duñ def leen du di la ñaanal Yàlla rek, wóor na Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Sànq ba léegi ñu ngi sa live bi, niñ la gisee ngay waxtaan rek, ku la gisee xam ni sa réew rek moo la ñor.
Ndeysaan.
Voilà, te Yàlla moom xam nga wax na ko sax, nee na moom nit ki moom bëgg sa réew moom si jaamu ko la bokk, te loolu moom lu baax ngay def nii. Di la ñaanal ji jàmm rek ak wér gu yaram, fan wu gudd.
Naa am keneen ku ubbi micro am, naa am keneen ku ubbi micro am.
Salaamaaleykum Idi missionnaire.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li ngay def nii, lu baax la. Parce que nit amul dara lu dul réewam, tey day neex nakari fii nga dëkk. Donc nit boo defarulee sa réew, Da nga xamul fan nga war a defar. Sa dëkk nga war a defar balaa ngay defar réew keneen. Voilà, donc fii amuñu leneen luñ fiy wax lu dul ñaanal la rek nga gën a avancé, am gudd fan, wér gu yaram ak loo munti xalaat sa àdduna. Yal na la ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Man mii di wax ak yow, militaire laa ba ni may wax ak nii ak yow, mais tamit nëbbuwuma ko. Man parti politique moom amul dara. Peut-être xam nañ ni moom dañ naan homme de tenue, ñoom duñ dugg ci loolu, mais man moom boo gisee dëgg, ala kulli haal da nga ciy dugal sa bopp. Waaw, da nga ciy dugal sa bopp, nga xam ni ci dëgg rek ngeen di nekk ba keroog ngay yow ilaa yow mi di dëgg rek mooy dem. Voilà, moo tax lu ngay def nii kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, merci beaucoup.
Jaajëfati.
Ziar, ziar Idi.
Waaw, ziar.
Idi, ci loo ne? Namm nañ la, naka waar?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant bu baax.
Waaye boo ak léegi ñoo ngi sa live bi quoi, di ko déglu bu baax.
Yow Yow, balaa ngaa wax di nga ma may tuuti, di nga ma may tuuti. Xam naa ne yàgg ngaa nëbbatu, waaye ku yàgg a feeñ nga. Waaw, dama bëgg nga may ma nag lii, dama koy may. Kii di wax nii pénitencier la woon, pénitencier nekkoon ci prison yi, doon liggéeyal Sénégal. Ma yàgg a jot ay information ci ni nga xamante ne nii moom la prisonniers yi dëkkee woon, prisonnier Pastef yi dëkkee woon ci biir prison bi. Ma yàgg leen cee jox information, moom ak ay moromam. Yàgg nañoo bokk ci ñi nga xamante ne nii benn information bu patriote doon dund ci prison bi réeru leen yéen waa Sénégal yëpp. Man maa leen ko doon jox. Moom dañ ko doon jéem a sase ba kilifa bi mu ñëwee prison, moom mii moo ko dalal, dugal ko ci salle bu neex. Nekkoon patriote, nekk pénitencier. Biñ ko commencé sase ki la daw jaar ci yoonu Nicaragua bi ba dem tukki. Moom mii, yéen patriotes yi, yéen ñëpp, benn prisonnier bu mus a nekk Pastef nekkoon ci prison yi, ay mbiram musu leen a réer. Ma leen ci doon jox information yi leer naññ, daan leen samay information du raté. Yàllaa dogal damaa am fépp ay nit ñoo xamante ni lu ma soxla ñu tey nag dafa jot ma wax ko. Moo ngi noonu, ñaanal leen ko jàmm, ñaanal leen ko salaam. Sénégalais la bu bëgg réewam, di patriote, nekkoon pénitencier, di liggéey ci prison yi, di jàmbaar dëgg nag. Daan ma jàppale, naan ma booy tey mu ne ah, mu ne ma prisonnier bii ak bii lañ dóor tey, bii lañ ñuy def nangam tey, lii nangam, jox ma information yëpp, ma tegal leen ko fii, di leen sideel turu prison yi. Mi ngi noonu, ñaanal leen ko yéen ñëpp nag. Gars yi, mi ngi génn na réew ma, dañ ko doon bëgg a sase, bëgg ko fa tëj prison, bëgg ko rey, mu daw génn réew mi. Kon tey dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko jàmm ak salaam. Bokkoon na ki samay informateurs yi ma doon jàppale, may xam li doon xew ci prison yi, nu fa Ousmane Sonko nekkee woon. Yooyu yëpp ba Ousmane Sonko jour bi mu daanoo malaise ci biir prison bi, man mii maa doon ki njëkk a génn wax leen ko, ne leen Ousmane Sonko daanu na malaise. Ci live kay foofu laa ko doon waxee, changé sama voix di wax mel ni kuy jooy, naan dañ koy rey, dañ koy rey. Nit ñi di ma saaga, kattal sa nangam taay ndey, bàyyil duul nangam nangam. Ñu xëy ca suba sa, journaliste yëpp bind ko, fekk man jiitu naa information, wax naa leen ko. Kon information réeru ma woon Sénégal, xam ngeen ko. Loolu fàttaliku leen ko. Jour bi ma ñëwee ci live kay foofu muy live, ma insisté ba mu wuyu ma, ma ne ko Ousmane Sonko dafa daanu malaise, gars yi ñu ngi ko bëgg a rey, ñu ngi noonu di ko yóbbu. Gars yi di daggal saaga ndey. Keroog foo gis tagg nañ sama vidéo di daggal waa ji moo mën a duul sa digg nangam taari ndey. Ñu xëy journaliste yëpp bind ko. Information man mii maa ko joxe woon. Prison yeeg fépp laa amoon ay nit ñu ma doon jàppale ci combat bi. Kon yéen ñëpp gërëmal leen ma ko, ngeen ñaanalal ma ko Ibrahima. Gars yi, dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko, ñaanal leen ko. Kii combattant la, kii bokkoon na ki ñi ma doon dimbali, may dimbali sénégalais yi ñuy xam li doon xew. Gars yi, dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko. Ok, kon yéen a ngi koy fàttaliku. Acca Ibrahima, participer, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xaar nañ la lu baree bari li nga wax noonu yëpp. Wax dëgg Yàlla sa live bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te aussi biñ jël yëpp aussi combattre injustice moo ñu waral ñu jël sas bi ñu jël yëpp. Daj ci lu ne, gis ci lu ne, dégg ci lu ne, mais dara teew ñoo dellu gi, duñ dellu ginnaaw ci dara.
Te tey jii lañ gën a doon patriote. Affaire patriotisme ak injustice, manque de justice bi nga xam ne amoon na suñu réew, moo waraloon yu baree bari xew. Boo xam nga tey jii lépp xew te aussi rëccuwuñ ci dara.
Ndeysaan.
Buñ delluwaatu tey démb su maanaam li weesu woon bu doon tey jii nii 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 ni mu amee noonu lañ koy defee saa su nekk. Ñun duñ ci daw yor parce que ñun suñu réew moo ñu yor, moo ñu ñor ci lu ne. Te actualité yi boo tey jii nii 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 lañ ko gën a mën a seetaan, mais xaw naa am lu ma metti quoi. Man keroog, maanaam ci keroog sorti Ousmane Sonko bi mu génnee, suma yaram dafa daw. Dama xam ne waa ji lim daj ci àdduna.
Yow xam nga fa nga nekkoon, xam nga lu bari. Billaahi, xam nga fa nga nekkoon de.
Merci. Waruñu ko mën a seetaan. Muy Sonko warul am lu ko naqari ci réew mi quoi.
Ndeysaan.
Man dama foogoon jour pouvoir bi Sonko jooyam day jeex, mais ndeka tey bo tey jii day continuer. Te jusqu'à présent discours président bi aussi tey déglu naa ko quoi, mais man Sonko, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko bi ba léegi dama ko gëm, mais lenn rek a ma ci metti. Gis nga ci discours Jomaay bi, réconciliation mono justice. Wax dëgg ak Yàlla, man gëm naa Jomaay, gëm naa Sonko, seen diggante doon na lu ma neex trop te Yàlla na la gën a dëgëral, mais Mais réconciliation mënul am sans justice.
Amin.
On a perdu des frères, on a des frères yi nga xam ne dañoo déserté dem, benn ci man ak keneen ak keneen.
Ndeysaan, te li leen tax a déserté mooy bañoon injustice.
Amoon Sénégal, wax dëgg Yàlla. Waaw, injustice boo xam foofu weesu na ko ak yelefu doomu aadama yi, bal bu nekk ci terrain saa su ne mu doonoon li ñu metti trop buñ jël yenn responsabilité yii nii am tey, parce que réew ma libéré wu na, mais libération boobu, wax dëgg ak Yàlla, newagul total, des na. Des na. Dinañ la sant gërëm la, yow tu fais partie.
Déet, man tamit, man sénégalais di dinañ ma sant, mais man tamit yow laay sant de. Barke Serigne Touba, billahi, yow da nga jàppoon man ci sama, man da nga jàppoon ci sama combat, yow da nga cee jàppoon te mosoo ma seetaan.
Merci beaucoup.
Li ma leen doon jox lépp ci prison bi.
Te buñ ko Buñ ko delluwaatoon, buñ ko delloowaatoon ginnaaw it, noonu mu doon demee noonu lañ koy defee.
Waaw.
Parce que réew mi ñoo ko moom. Li nga wax rek, bitim réew neexul. Parce que Serigne Bamba, réew maa ko dàq fop. Ñëw nañ fi, dafa am yu bëri yu dajale pour ñëw fi, Yàlla xam. Xam nga, Yàllaa xam rek, ndeysaan.
Waay waay waay, ñu leen doon sase pour rey leen fii, yow ak copain bi nekkoon Maroc, ndeysaan. Bi muy dem. Bi mu yeggee ba, waaw, bi mu yeggee Maroc, ndeysaan, moo kooku moo sauvé woon sëñ Assane Mbacke. Biñ ko jàppee moo groupe ba dama leen doon wax naan bàyyi dof yi fa, dof ba fa desoon, yooyu yëpp ko gars yooyu noonu, yéen ñëpp dañ leen doon sase. Waaye Yàlla ngeen delluwaat seen réew ci jàmm ak salaam, parce que li fi nekkoon comme dictature jeex na fa tey.
Affaire mais dictature bi, gis nga, révolution day am gardien bu léegi. Révolution keroog ba nga ci tegee ca sa loxo, keroog jàppal ne keroog la door a tàmbali. Parce que comme ni ko gars yi faral di waxee, kulu naay ñooñu du ñu bàyyi, mais nag ku xam pastefien seen détermination, wallahi buñ leen yamee rek noppi gi, noppi giñ noppi woon a tax déglu seeni kilifa Ousmane Sonko mi leen ne nañ ànd ak dal. Mais révolution bi missionnaire tey la gën a mun a tàmbali.
Ndeysaan.
Tey parce que gis nga système bi ni ko Sonko waxee, non, gaawul dañ, gis nga.
Déedéet, mi ngi fépp, mi ngi ci administration bi, mi ngi ci armée bi, mi ngi ci police bi, mi ngi ci gendarmerie bi, mi ngi ci pénitencier yi, lépp mi ngi fa.
Fépp la. Xoolal ci koor yooyu sax la ëppee. Barke Serigne Bamba, am na ñu baax nag, wax dëgg ak Yàlla, mais gis nga dafa am ay kulunaa ci biir. Am na ay kulunaa de, kulunaa yi du partie civile bi nii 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 rek de, ci homme de tenue ëpp kulunaa aussi. Te kulunaa yooyu direction yi jël raxas jëlee leen fa.
Doxuñu, ñoom ñooy def mooy blocage administratif bi Sonko wax ci bureau yeeg yooyu ak yooyu. Yenn blocage yëpp ñoo koy def. Comment il se peut yow tey benn Abdou Nguer nga jël ko yóbbu ko Rebeuss, def ko chambre 50, nga xam ne ja day waga wagalu te du ci dara? Man bi ma déggee ne chambre 50 la nekk, daf ma metti.
Bu chambre 50 daa neex, chambre bu neex la. Chambre bu neex la.
Da waaye bokk na ci chambre yi dàq.
Ndeysaan, Rebeuss nga nekkoon ne boo ko waxee daa ko gëm.
Dafa neex. Barki Yàlla, xoolal, chambre bu mag la mais dafa neex. Parce que sa lal ngay lu tax Azura ñu yóbbu ko chambre 14? Chambre 14 paquetage la.
Waay.
Kayre fu ñu ko yóbbu woon lañ wax chambre 14, xaw ma lan, paquetage la. Yow nga jël benn Abdou Nguer bi nga xam ne dafa réew ba nëpp, nga yóbbu ko chambre 50. Man bi ma déggee loolu dama am lu ma metti. Gajaga xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais leer na ma ne du nekk chambre bu metti. Te yow dinañ ci gën a waxtaanaat.
Jeex na, jeex na tàkk yow.
Dinaa ko creuser bu baax, dinañ ci gën a waxtaan. Eh, man du ma bàyyi, yow xam nga bu baax. Xamante bu baax on se Du ma bàyyi.
Déedéet. Doo bàyyi de. Ba ci Ba ci Jérôme Bandiaky biñ ko yóbboo chambre bu neex bi, chambre quatre personnes yi, ba mu fay xeex ak imam bi, ñuy mite imam bi, yooyu yëpp.
Du ma bàyyi. Lii laa la wax, dama la ne la Bandiaky chambre biñ ko yóbbu nanguwuma.
Ah, chambre quatre personnes.
Parce que Chambre bu neex la ay. Chambre biñ ko yóbbu ay huit personnes, neuf la. Gën kaa bari.
Huit. Ah, ba muy xeex ak imam bi.
Barke Sëriñ.
Ñuy mite imam bi, yooyu yëpp gars yi gis nga gars yi man Waaw, man gars yi dama leen wax mukk fii ay information fausse.
yow.
Ok.
Loolu du dëgg, du yoon. Jérôme Bandiaky 9, 10, 4, 3, chambre yooyu la waroon nekk. Fa lañ ko waroon paqueté ni gars yi, parce que mal yow nit da ngay sàcc ginaar ñu yóbbu la chambre 9 wala 10. Jérôme Bandiaky ñu lim ko ci ay meurtre war a affaire yoo xam ne kenn xamul ni mu demee, ñu koy yóbbu ci chambre huit, sept, huit, neuf personnes. Loolu da di dëgg, du yoon.
Déedéet, du yoon.
Lu mel nii moo ñu taxoon fippu, barke Serigne Bamba. Lii moo ñu taxoon fippu, parce que man gis nga ki sàcc ginaar, sàcc sàcc la, mais nag criminel aussi it, wax dëgg ak Yàlla, da nga koy yóbbu ci criminel yi. Waaye yow non, da ngay ree.
Yow demee nañ déggante, dégg nga, dama joobu ma quoi, damay reposer suba, sama repos la. Jeex na, yow ñoo far. Jaajëf.
Amul Trace, ñoo far. Jaayoo, kontaan naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.